Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala asrafil anbiyaai wal mursalin, seydina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamu aleykum mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, xéewal, mucc ak sutura. Yal nañu ko Yàlla boole ci baaxu Maam Baay Laay alayhi salaatu wasalaam. Di ñaanal xalifatul muslimin Seydina Baay Abdullahi, Yàlla nañu ko fi Yàlla bàyyil ba mu sut yonent Yàlla Noox ay at. Chérif Abdullahi, Yàlla nañu ko fi Yàlla bàyyil mu dund ba waa àddina naan lii miracle la, yomb na Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla defal ci baaxu Maam Baay Laay alayhi salaatu wasalaam. Di ñaanal tamit xalifa général yépp, Yàlla defal leen fan bu gudd bu ànd ak wér. Waaye di ñaanal ahlu bayti Seydina Limaamul Mahdiyu alayhi salaatu wasalaam, góor ak jigéen, mag ak ndaw, Yàlla Yàlla sàmm leen ci barke Baay Laay seen maam alayhi salaatu wasalaam. Di nuyu ñëpp, ndax comme ni ko Yàlla waxee rek, jullit ñëpp ay mbokk lañu. Kon nag foofu la ñuy sukkandiku rek di ñaanal ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpitaux yi, Yàlla may leen wér, ñu nekk ci ay tolof tolof, Yàlla teggil leen ko. Ñi nga xam ne nag ñu ngi ci jàmm, Yàlla nañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla dolli, Yàlla nañu Yàlla defal dolli cant barki Baay Laay mu tedd mi. Maa ngi ñëwaat fii ci Ahlou Laye TV, dalal fi sama sang, macha Allah, sama xarit, sama oustaz, muy oustaz Ndongo. Di la dalal bu baax, Laay Mamadou Makhtar, naa la marhaban, ahlan wa sahlan, Laay Mamadou Makhtar. Di wax rek, Laay Mamadou Makhtar mi ngi noonu. Di présenté leen koo xam ne kii doonatul ku ñuy présenté, macha Allah, ndax nit ñi xam nañ ko bu baax a baax a baax. Oustaz, kaddu baa ngoog laay.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala sayyidil karim, sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Awnuka ya muin wa bika nastainu, wala xawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Ginnaaw bi nu sante Yàlla mi dogal jotaay wi am, ginnaaw yéene yi, ñu ngi ñaan Yàlla mu may nu sunu kàddu yi ñu yëkkati ko ci bismillahi rahmaani rahim, daanele kook alhamdulillahi rabbil alamin. Di julli ci ku sori ci sunu xol, di sunu yaakaar tey ak ëllëg, moom Seydina Limaamul Mahdi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaan sunu borom mu fayal nu ko, dolli leer ya, xéewal ya, tas nu ci barkeem, defal ko njaboot ga ak saxbaan yu tedd ya, góor ña ak jigéen ña, mag ña ak ndaw ña, jiital ci sunu soppe Seydina Isa alayhi salaam, mu ëmbal nu njaboot gi yëpp. Ñaanal way dawlu islam yëpp, Yàlla na leen Yàlla yërëm te jéggal leen, yeesalaat yërmande yi, njéggal yi. Waaye di beral nuyoo jëmm ma joo xam ni ku dawal islaam la, ku am cër ci diine la, ku ñëpp fonk la, ku ahlul islam yëpp di bàyyi xel, muy Seydina Baye Abdullah, di xalifatul muslimin li taifati ahli laahin. Di ko ñaanal bu baax, Yàlla na sunu borom bàyyi ko sunu kanam, mu yàgg fi ànd ak wér, yàggam fekk wéram, mu ëmbal nu njaboot gi yëpp, ci góor yi, jigéen ñi, mag ñeeg ndaw ñëpp, ñi ne ci réew mi, bitim réew ñëpp. Ñaanal ñi tawat, ñi ci kër yi, ñi ci hôpitaux yi, Yàlla na Yàlla sama borom teggi tawati te saafara ko. Ñaanal jullit ñëpp, ñaanal xalifa yu tedd yi nekk ci réew mi ñëpp, Yàlla woyofal leen yan wi te jàppale leen ci mission wi. Waaye di jël nuyoo bi nga xam ni mooy nuyoo waa kër gi yëpp, teg ko ci loxo soxna Anta mi nu dalal. Ñu ngi lay delloowaat nuyoo gi, delloo la ziyaar gi ginnaaw bi nu ko nangoo, di la ñaanal it Yàlla na la Yàlla defal ndam ci émission bi. Ñaanal la it Yàlla nay doon sa njiglaay, lépp loo ci njort Yàlla nga ci am lu kawe sa njort. Nuyu jëmm yu tedd yi nga xam ni ñooy waykatu yonent wi sallallahu alayhi wa sallam, di ay jëmm yoo xam ni seen taxawaay ci diine ji, macha Allah, umpul kenn. Muy Issa Niang mii nga xam ni ci lu ma nekk rek mu ngi ci. Amul heure, amul guddi, amul bëccëg. Maa ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla dolli la taxaw, jàppale la bu baax. Ak jimbi mii nga xamante it nag moom wax dëgg Yàlla ci lu nekk mu ngi ci. Ñu ngi koy nuyu, ziyaar ko bu baax a baax, di nuyu waa Sam Ahlulaah yëpp. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Nuyu ñi nga xam ne ñoom lañ fi fekk, Taala, Moussa Ndiaye, ñoom ñëpp, Moussa bàyyi woonu kenn, ñu ngi leen di nuyu, ziyaar leen bu baax.
Alhamdulilahi rabbil alamin, kaddu yi am na solo, maam Ndongo, macha Allah. Léegi nag xanaa dañuy jox Issa ak Baye Jibi, ñu def seen nuyoo.
Ndax ñoom seen nuyoo moom xam nañ ko, Laay Maxtaar.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, tawaabu rahim.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, tawaabu rahim.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, tawaabu rahim.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, tawaabu rahim.
La ilaha illallah, la ilaha illallah,
la ilaha illallah,
la ilaha illallah, tawaabu rahim.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, tawaabu rahim.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Roolay Alasan Jalleno.
Amam la ilaha illallah, la ilaha illallah, Roolay Alasan Jalleno.
Amam la ilaha illallah, la ilaha illallah, Roolay Alasan Jalleno.
Amam la ilaha illallah, la ilaha illallah, Roolay Alasan Jalleno.
Amam la ilaha illallah, la ilaha illallah, Roolay Alasan Jalleno.
Amam la ilaha illallah, la ilaha illallah, Roolay Alasan Jalleno.
Amam la ilaha illallah, la ilaha illallah, Roolay Alasan Jalleno.
Amam la ilaha illallah, la ilaha illallah, Roolay Alasan Jalleno.
Amam la ilaha illallah, la ilaha illallah, Roolay Alasan Jalleno.
Amam la ilaha illallah, la ilaha illallah, Roolay Alasan Jalleno.
Alay waa Makka waa Medina tampel nanu Seyde Roolay Alasan Jalleno.
Alay waa Makka waa Medina tampel nanu Seyde Roolay Alasan Jalleno.
Alay waa Makka waa Medina tampel nanu Seyde Roolay Alasan Jalleno.
Alay waa Makka waa Medina tampel nanu Seyde Roolay Alasan Jalleno.
Sang be jàllal jàllaleenu am nga may Mam Njoon saahibul kiram jàlleno.
Sang be jàllal jàllaleenu am nga may Mam Njoon saahibul kiram jàlleno.
Sang be jàllal jàllaleenu am nga may Mam Njoon saahibul kiram jàlleno.
Sang be jàllal
May Maam Njoon
saahibul kiram jàlleno.
Sang be jàllal jàllaleenu, am nga may Maam Njoon sahibul kiram jàlleno.
Sang be jàllal jàllaleenu, am nga may Maam Njoon
sahibul kiram Sang be jàllal jàllaleenu, am nga may Maam Njoon sahibul kiram jàlleno.
jàlleno. Sang be jàllal jàllaleenu,
waaw, am nga may Maam Njoon
sahibul kiram
jàlleno.
Macha Allah, macha Allah, Seydina Issa Laye, macha Allah, Baye Jimbi, li ngeen fi wax am na solo, neex na lool, tawxiid bi macha Allah, yal na Yàlla fay ñu ko, Laay Mamadou Makhtar ak mboolem ku koy dégg te sa xol neex, yal na la ko Yàlla fay, ñu am kontaante bu baax a baax. Waaw, Maam Ndongo.
Laay Madina.
Laay Mamadou Makhtar. Waaw, ñu ngi ñëwaat ñëw nag ci question yi nga xam ni tey jii moom laa bëgg nga daal di ma koy développer. Ndax li ma lay jëkk a laaj, nga xam ne bëgg naa xam ko, bëgg naa àddina xam ko, muy sanga bu tedd bi Seydina Limaamul Mahdiyul Muntazar alayhi salaatu wasalaam, balaa muy ñëw di woote ajibu daaya la, lan la fi fekkoon? Loolu daal, Laay Maxtaar.
Dëgg la. Waaw, sant Yàlla bu baax, di rafetlu laaj wi, ndax dafa nekk laaj woo xam ni xëy na intéressé na waa ahlullaahi bi, waaye ala rawati nag ñi nga xam ni gëmunu Seydina Limaam, maanaam xamunu ko la ñuy wax, ndax daan na wax naan bañunu ma, danu ma xamul, xamunu ko moo tax. Te addina toll na foo xam ni ku leeralul kenn du xam li xew lan la. Te Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam moom la ko Yàlla cërale, mu toftal ci turam. Ndax boo ne Moussa ni alayhi salaam, ni Ibrahima ni alayhi salaam, parce que seen tolluwaay la. Waaye nag man nga waxaat keneen te doo ci teg alayhi salaam, parce que tolluwaay wi la. Ku ne rek ni nga fi nga toll, foofu la sa mbir di toll. Moom nag mu Yàlla dogal mu doon démb di tey. Ci li mu fi fekk, Soxna Anta, lu tax laaj yu am solo, ci la ñu bari mën a sukkandiku xam ne mooy Momadou. Parce que am na loo xam ne boo ko fi fekkee, xeex ba man ko, bu boobaa firndeel na ni yow ci ndawal sunu borom nga. Parce que am na loo xamante ni nii làmbatu du tax nga am ci ndam. Te Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam fekkoon na fi loo xam ni bu làmbatu woon rek day am échec boo xamante ni ba fii ñu toll nii am duñ ci am lu dul am na ku nekkoon ci sawu jant ni Yàlla da ko yónni te amul. Wa kaana xabla zuhurihi wa izhaari diine Muhammad fi dalalin mubin. Bi Yàlla dogalee islam dugg na, sama maam Omar Fouti dañ ko ciy ñaanal ci liggéey bi mu ci def ba dugal ko fii. Bi mu ko fi dugalee tamit, boobu ceddo am na doole, ndax boobu ceddo nekk na loo xam ne xaaliban la woon ci kaw islam, da ko notoon ba même ba booy dugg ci islam sax nangu ko du tee ceddo bi bu doon xar la ñu ni geen gi la, parce que dina la toppaale ba boo faxasee doo ko fi bàyyi. Te loolu leeral waroon na ñu am ku nu leeral ba ñin ñi mën a bañ a jaxase yu ni mel. Moom nag mu wootee foo xam ni dafa am lu fa xewoon lu jiitu muy woote. Benn, mu ngi wootee sawu jant. Sawu jant mooy Sénégal fii. Sénégal ci Dakar, Dakar ci Yoof. Mu juddoo fa, wootee fa. Bi muy juddu fekk na mu nekk dëkku ndox, dëkk la boo xam ni ñeenti île wër na ko. Fi mu feeñ, île yooyu nekk ay dëkkuwaayu jinne. Jinne yooyu nekkoon ay jinne yu soxor yoo xam ne gëmunu Yàlla te am na lu nu bëgg te nax na nu ñi ni ba am loolu. Maanaam suñu bëggee nga ñëw ci ñoom, buñ bëggee def loolu lu Yàlla bëggul, dinañ doon ngelaw dugg la. Buñ la duggee, li ci ñi ni xalaat mooy nan fexe ba ndëppal ko pour mu wér. Léegi ci ndëppal googu mu profitoo ci jinne seytaane yooyu pour yàqal nit ñi, maanaam fexe ba ñu naan deret wala ñu sangoo deret, ngir fexe ba tëgg am, jigéen ñi daje ak ndaw ñi. Ndax ñaar ñoo ko yitteel, parce que su ñooñu échecee rek, àddina dafay échec. Yàlla dogal bi loolu amee, diine Muhammad mu ngi fi mais amul doole.
Waa àddina nan xam ni Baay Laay sallallahu alayhi wa sallam, maam Alsaan moo ko jur, mooy waajuram bu góor, jullit la, ci jullit la juddoo.
Sallallahu alayhi wa
Maam Kumba Ndoy mi ko jur meññ na ko, jullit la, ci jullit la juddoo. Te maam Kumba Ndoy wàlliyu la. Wàlliyu la di soxna Anta moo ko wax, wala Isaa wala Jimbi wala man, déedéet, maam Limaamu moo ko wax. Maam Limaamu moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam, te lu mu wax dëgg la.
Wallaahi.
Kullu ma qaalahu aw ra'ahu fi manaami yaati sharia. Lépp lu mu gis ci nelawam wala mu nettalin dina am, loolu dina am. Loolu moom miin nañ ko ci ay mbiram, te mag ñi xamoon nañu loolu ci moom. Moo xon ni ah inni raaytu bariqa fi nawmi mawtu imraati, mu ni waliyati samami.
Wallaahi.
Yàlla wan na ma démb ci samay nelaw soxna soo xam ni wàlliyu la, waaye nag ana xayartu man de.
بذاك الموت يا عجبا عزيمة أمرها يا أخيا.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, illallah wa intiha.
أنا خيرت بذاك الموت يا عجبا.
Lu jiitu loolu am na lu mu wax.
ثم يحدث ابن خالد داود لوي.
Ndax wax soo koy wax dafa am fa mu war a tegu. Maanaam mu ngi jëm tool ànd ak doomu di jaayam Daawuda Ndooy.
عند ريادة خمسة نمع الإمام.
Ñu jëm sa seen tool yooyu di xamsaan, fa lan doon dem keroog, waxtaan wa lii la.
فقال إني رأيت بارقة بالليل.
Bàyyi laay sallallahu alayhi wa sallam daal di ni ko ah man day démb sama doomu ndijaay, man day démb Yàlla wan na ma ci samay nelaw.
موت امرأة ولية السمم.
Soxna soo xam ni wàlliyu la, mu wan ma ko génnuk àddinaam.
أنا خيرت بذاك الموت يا عجبا عزيمة أمرها يا أخي الكرم.
Soxna Anta, xam nga lu ci yem? Mooy ki nga xam ni dem na démb demaat tey. Ndax maam Libaas Ñaŋ moo ni mu dellu fi jànqi dem faati. Ki làbbali woon yoon bi Kon gis na lu ne.
moomaati.
Amul lu ko war a mën a yéem ci maqaama yi, ndax démb daje na ak yonente bu ne bi muy yéeg. Bi muy delluwaat gisaat na lu ne. Sëriñ bi mu indi du jeex. La ca gën a tuuti ñetti faatiha, ñetti ixlaas, ñetti salaatu faatiha, conteneur am yi dul jeex. Waa léegi ñun li nu war a def sunu xel mooy kan moo war a am may ba yéem maam Limaam sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu la wax: ana xayartu bi zakal mawtu yaa ajaban mawtu imraati waliyati samami. Mu ni waliyu bu jigéen boobu ay mayam yéem na ma, parce que Yàlla war na ko ko. Mbir mi waxtaan bi dafa am mercredi maam ku mu doy génn.
لما بدا بعد يومين وثالثة بيوم الأربعاء ماتت أمها الكرم.
Ba nu waxtaanee dañ ca teg ñetti fan rek waajuram génn àddina. Bisuk àllarba la, ajjuma, àllarba, alxames ñu rob ko def lépp. Ajjuma, samedi, dimanche bàyyi lay woote salaahu salaam. Kon jullit moo ko jur ci tënk rek, ndax histoire maam Coumba Ndoye du waxtaan wi, waaye pour ñu xam ne ay jullitu ko meññ. Kon kenn ëpp ko cër ci islam.
Wallaahi dëgg la.
Bi ci desit nag, ku taxaw ne war nañ wax ci moom ndax day yàq islam wala say mbirum seytaane la, wàlliyu moo ko jur. Wàlliyu bu jigéen moo ko jur.
Wallaahi.
Kon nag la maam Alsaan doon sunu kumpa la, ndax moom li mu nu wax la ñuy xam.
Waaw.
Li mu waxul xamuñu ko.
Xamuñu ko, dëgg.
Ah, fa mun a yem noo ci sunu xel ak sunu xalaat, soxna Anta, foofu rek lan mën a yem.
Dëgg la.
Bu waxuñu maam Alsaan, dafa ne ñu maam Coumba Ndoye.
Wàlliyu la.
Loolu la ñu wax.
Dëgg la.
Léegi nag maam Coumba Ndoye moomu di wàlliyu ak i mayam ak martaba moom meññ maam ni maam.
Sallallahu.
Ku wàlliyu jur kay, ah, di nga doon dara xanaa.
Wallaahi.
Kon am na cër ci islam, ndax jigéen ju jaamu Yàlla ba doon wàlliyu moo ko meññ.
Bu mag.
Kon juddoowul ci nekk woo xam ne dañu dummóoyu woon islam toppa ceddo. Loolu am na. Bi nga xamee ni Yàlla dogal na diine Muhammad fii dalalil mubiin, mu nekk ci lëndëm te goo xam ne jéggi na doyo. Suñ koy wax mooy fii zulmatil xaalikati, mooy lëndëm goo xam ne ñun ñi toog fii yëpp nekk nañ ci lëndëm boo xam ne kenn gisul sa morom, sa weex weexu bëtu morom sa gisoo ko. Kon foofu lëndëm na. Loolu mooy lëndëmu xaalikatin boo xam ne dafa tar ba nga xam ne kenn gisul sa morom. Mu ne suñ ko doon misaal ci li fi bàyyi lay fekk sallallahu alayhi wasallam, mu ni lëndëm te gi noonu la meloon ci xel yi, ci xalaat yi, ci xol yi, ci lépp lu mu mën ci doon ba ci yéene yi. Waaye wa kaana rajulun gaabidul wazna, ay nitam nag nekkoon na ñoo xam ne ñu ngi doon jaamu leneen lu dul Yàlla. Ñu ngi doon nañ jaamu xërëm, gëmoon nañu ko. Te li tax moom ñëwam Am njariñ mooy wala yumayyizuuna baynal xabiisi wal Xeet moom bu demee ba xàmmee watul lu rafet ak lu ñaaw, teg ci ñoom tamit wala yufarriquuna baynal xalaali wal xaraam, xàmmee watunu lu araam ak lu dagan.
Bu baax.
Waaw nag, lii nag ñii Yàlla nañu am yonent, parce que ñii kenn gënu leen a réer. Te Yàlla moo waxoon wa li kulli xawmin haadin, xeet wu ne Yàlla na ci yow nga am ku la gindi. Kon sama ndaw yamalew ma ko fenn, yamalew ma ko ci benn famille. Dëgg la, dugg na ci famille, jël baay def ko mu nekk yonent, jël doom def ko mu nekk yonent. Baay Maali Mbay wax na ko, yonent bu jur yonent daana am waaye yombul. Ñaari jant yu fenq, baay bu ànd ak doom la, dañu jiitlante. Maam Limaamu moo nelaw, maam Seydi jël yan wi. Muy yonent bu jur yonent. Mais daana am nag waaye yombul. Li tax yombul mooy ñaar ñi daje la. Yonent yëpp boo leen dajee dajale, Muhammadu mooy jiitu, Isaa topp ci. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Ku jàng Alxuraan ak ku jàngul Alxuraan xam nga ni luy may yonent Muhammadu ci ëpp, alayhi salaatu, sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag bu ca toppee nag yonent Yàlla Isaa la ca ulul azmi. Ñaar ñooñu nag fu nu boof fu ne firndeel na ko ba bàyyi lay ne maam Seydi ñaari kuy nag mënoon bokk benn. Parce que nag période boobu mu ngi tollu jege jëm jël si mbiram. Te sanga bi xam na lu Seydina Isaa xamul ci jamono jooju. Tax na ba mbir mi ñu bari sax dan déggulu génn gi, foog ni ab xuloo la wala ab nangam, mais faw mu génne ko parce que dafa war a jóge juróom-ñaari asamaan lan wax, muy juróom-ñaari gaar pour war a mën a ñëw jël ci xilaafa gi. Maanaam xilaafa Seydina Isaa waru ko fekk ci keppaaru Seydina Limaamul Mahdi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek la génn gi di firi, mais firiwul leneen. Ak nag sabab mu manti doon, noonu rek la demee. Léegi nag bu ñu demee ba ràññee watul lu rafet ak lu ñaaw, ku jekk lu ñaaw def, ku jekk lu rafet def, te loo ci def baax na. Xeet boobu suñuy dundee loolu jar na ci ñoom ñu am ab ndaw. Loolu la fekkoon fii ci sawu jant bi. Ak ñoo xamante ni xàmmewul lu dagan ak lu araam. Ñoom li ñu xam mooy li leen neex. Te li leen neex noonu suñ ko toppee dañuy mujjee dajeeg dum ak sunu borom. Lii la fi fekkoon. Bi mu ko fi fekkee nag, mu am leneen lu ko ëmb, mooy lan? Wa kaana yaxsawna asxaabal awsaani, borom xàmbay dañ leen ragaloon. Ka xasiyati la, comme ni ñu war a ragale Yàlla. Jamono jooju soxna Anta, ñi yoroon xàmba yi, yor ndëpp yeeg yu ni mel, nga xam ne bu nuy dox ci mbedd yi ak nan daan solo, ku leen seen teggi, ku nu tëkku nga tiit, ku feebar boo demul ci ñoom pour yow doo wér. Ku lu mel lu la wax nga gëm, lu dul loolu gëmunu, gëmul ko, gëmoo ko. Biñ demee ba not nit ñi, ba nit ñi amuñu liberté. Léegi nag sanga bi daal di feeñ. Bi mu feeñee nag la am lu xew, ndax wa kaanu yatadaawuna biha iza marida ahadukum, moom lañ daan faje. Ñoo fi amoon xam-xamu faj. Te faj gi li ànd ak ñoom ci seytaane yu jinn yooyu ñoo koy def. Ñooy dugg nit kooku ñëw ñu génn nga wér. Ñu ne léegi pour lii bañ la dalati foog ñu sampal la. Nga ñëw ñu sampal la, heure bu jot nga indi la ngay indi ñu defal la. Yooyu yëpp bi mu amee nag, nga am beneen jàngat boo ci amaat, mooy Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam bi muy feeñ, bu dul woon moomul jinne yooyu koy jëkk a fàtt, parce que lu neexe noonu ci jinne yooyu amoon, waaye kenn du leen ko yàqal te kooku wéerul fu dëgër. Moo tax période bi affaire bi tare, ñu xam ni ki oote buñ bàyyee mu jóg, ñoom kenn du leen déglu, kenn dootu leen topp. Ñoom it ku ci ne da nga dugg sa wanag def li nga xam. Kalaame ki nga àndal, kooku jug ñëw mu dëgër. Waaw, léegi ki nga xamante ni nag, parce que période boobu sawu jant bi fii ci Yoff nekkul woon ku ne mën nga fi oote, parce que bërëb la woon boo xam dafa raklu, parce que li fi nekk, waxuma nit ñi, mais ñoom ngay jàkkaarloo ba pare. Donc parce que boobu not nañu nit ñi, ilif nañu leen. Ki jug nag daal di pour nit ñi am liberté, mën a féex, mën a jaamu Yàlla ni mu ware, mën di julli, mën a def li nga xam ne moo leen war, te duñ ci boole benn caaxaan. Bu boobaa ki yor mission boobu, bu dul ki nga xam ne wéeru na fu dëgër, te wéeru fu dëgër mooy li ngay wax nekk dëgg.
Dëgg la.
Te Seydina Limaam sallallahu alayhi wa sallam, coow li, coow li, coow li, li mu wax dëgg la. Ndax bu dul dëgg du ci mën a egsi fii, ndax Yàlla moom du changer programme. Fulla ga mu amoon ba jëflante Firawna ak Namruus, fulla gu ko raw day yokk ba fii ñu toll. Fulla gu ko raw moo fi ne, moo nekkoon bi bàyyi lay di woote, moo fi nekkaat. Ñun ñi nga xam ni gëm nañu ko te wóolu ko te nangul ko te di ko waxtaane fu nu toll. Mu nekk loo xam ni dafa amoon ci jamono jooju. Léegi aw nazala bihi ma yaxaafu ala nafsihi falama jaa alayhi. Léegi nag su fekkee ni da nga toog ba ci yàgg nag nga yëg dara sa yaram, tant que demoo ci ñoom doo wér. Soo toogee dëgmal xew, Boo demul ci ñoom pour yow xew mi du baax.
Tàggu leen.
Waaw, tàggu leen. Kon sa sëy du neex. Boo leen tàgguwul kon nangam. Yooyu yëpp nag ñu demoon ba not ci nit ñi ci seeni xel ak seen xalaat. Ki ñëw libéré nit ñi. Ba tax ñoom ñu mën a féex, mën a ràññee ni ah, dañ doon nelaw, yeewu nanu. Maanaam kon moo yee ñi doon nelaw. Te loolu la réussir ci woote bi. Kon bi muy woote lii la fi fekk te muy lu tar nag, lu metti woon, ndax ay junney seytaane neexunoo jëflanteel, parce que am nañu doole, am nañu xam-xam bu bon, te mën nañ la fàdd heure bu ne. Waaye nga ñëw ni leen dama leen di xamal ni suuf sii nekkul suuf soo xam ne war nañ fi jàngale lii wala ñu def fi lii. Ci kaw loolu tamit mu réussir ko. Balaa may jàll jëm beneen côté, mooy sunu nee Baay Laay sallallahu alayhi wasallam fekk na Yoff ay xàmba. Dafa ñëw, bi mu ñëwee, pour wax la ne programme bu naqaree comprendre la, bi mu ñëwee dafa am lu mu def, mooy dafa téye li mu téye, ànd ak ñi ànd ak moom, bàyyi ñoom ñu téye li ñu téye ak ñi ànd ak ñoom. Mu nekk xeex boo xam ne kenn xamul fan la jëm. Tey leer na, mooy not na leen. Bu njëkk boo nee Yoff sa xel ci la lay dem, ci ndëpp, ci fecc, ci tàccu, ci nangam, ci nangam. Boo nee Yoff lu sa xel dem ci géej gi, ci nangam. Léegi ku kan moo muur loolu? Seydina Limaamu salaam. Te pourtant musul dajale ak ñi ko gëm di laayeen ni attaqué ji biir Yoff, xeex ak ñoom pour jële leen fi. Mais lan la xeex ak ñoom? Mooy maanaam xam-xam ak dal. Parce que tey da ngay nekk Yoff, Baay Laay woote ne sallallahu alayhi wasallam, nekk Yoff di oote di laa ilaaha illallaah, ànd ak mag ñi, def kéemtaan gu ne, rëndal géej, def lu nekk. Te teewul nit dina daanu rab fële, ñu yóbbu la biir Yoff nga ndëpp wér, rombaat ka dem. Parce que tey ba léegi yow fële nga bokk, bokk koo fii. Mais lan la Maam Libaas ne? Ku fekk woon ba ngay woote xam ni yaay ki fi man. Xërëm yu rëy yi ci biir Yoff, mais xam ba yàgg la koy muur. Mu ni sembal nga leen ba ñuy jaamu Yàlla, kenn dootu yow. Yonent bi yaay mbër mi xàlloon Kon nag moom daf leen di sempi.
yoonu lislaam.
Bi mu leen sempee nag, ni nga ko mën a déggee ñun ñëpp, comme yëfu jinne la, lenn rek lañ ko mën a dégg. Comme dafa ne yaa ma'saral insi wal jinni inni rasulullah ilaykum, dañ koy natt ci sunu bopp. Maanaam mooy ñun nit ñëpp gëmul, am na ñu gëmul. Nit ñi du ñëpp gëm. Kon tamit jinne yi du ñëpp gëm. Mais am na ci ñoo xamante bi Baay Laay woote, ñoom dañu bàyyi loolu ñu doon def nit yi, ñëw gëm si ko. Ñooñu nag bi ñu ko gëm see, teewul ña àndoon ak ñoom ca loola, ñoom it ñu ñëw ànd ak ñoom, ñëw bokkaat Seydina Limaamu. Baay Laay teewul terewu leen ànd ba, parce que xam na ne lu araam dootu ci am. Moo tax lenn ci saabaam yu tedd ya, ñoom it daan nañ toog ci seen wanag am seeni àndandoo, te teewul loolu di leen tee julli, du tax ñuy sangu deret wala ñuy naan deret. Waaye xam na ni lii azal la, Yàllaa leen boole woon ak seen maam ya. Gëm nañ ki nu gëm, mën na noo ànd ba xëy dee.
Kóllëre la.
Kóllëre boobu buy dem.
Kóllëre la.
Comprendre? Kon nag tey loolu réussir na ko. Waaye wala ma jaa imaamallahil mahdi bi nuuri saati, bi mu ñëwee ak ci eneeru leeram ya, azala hazihi zulumat. Ku niwul lii du lëndëm, kon xamoo lëndëm. Ndax xeet bu mel ni not na leen, moo ko dindi. Wa taradaha, mu yàq ka, wa abtala sirraha, mu feeñal secret yi. Xamal leen ñii da leen di tiital, mais duñu dara. Tëkku leen woon, tiital leen, ñu ragal leen ka xasiyati laa, comme ngeen war a ragal Yàlla, wala lu ko raw ñu ragal. Da ngay ragal Yàlla un, ragal leen mille. Kon ñooñu not nañu leen. Waaw, not nañu leen. Léegi nag lan la ko dindee? Mu ni wa atfa naaraha bi suwaa i nuurihi l baahiri wa anaara jaamiul afdaali bihi. Mu daal di nag leeral xol ya, dindi lëndëm tey ci xol yi. Waaye nag wa aftaxa ayna kullu nazirin ba'dama ama wa summan laa yubsiruuna wala yusmau. Ginnaaw bi ñu nit tëxee gumb, xol ya daal di tëju, mu dindi xol ya mu leer. Bu ko defee nag ñi ni commencé nangul Yàlla. Mu dindi noppa yi la ko fattoon, ñu commencé di déglu waaraate ya. Waaw, léegi nag mu commencé nag daal di dindi bët yi, ñu commencé nag gis leneen lu dul lin gëmoon. Ni ku ci demul booy ngénte du baax, booy céet du baax, booy nangam du baax. Lii daal Soxna Anta la fi fekkoon lu jiitu muy woote.
Macha Allah, macha Allah, li mu fi fekkoon lëndëm na. Macha Allah, li mu fi fekkoon nekk na ay mbirum ceddo ak i ndëpp ki rabaki xàmba, waaye simpi naka daal di ñuy sampal kalimatu laa ilaha illallah. Ba tey jii boo tuddee Yoof nag, xel mi du nekk lu dul laayeen yi ak solkatu lu weex yi, tuddkati Yàlla yi. Loolu rek lan ñuy mën a tuddee léegi, macha Allah. Bu ko defee, nga continuer. Su ko defee, Laay Modou Makhtar, damay ñëw ak beneen question, wala xale yi dañuy laalal tuuti.
Ñu dem ci beneen question bi rek, parce que dese na ay question yu ma lay jox rek.
Waaw, baax na, loo ci def rek ñu
Ay kon ñu xumbal tuuti rek, def ko 5 minutes bu neex rek, ñu jëlaat beneen question, incha Allah rabbi.
Kon Makka la bawoo, mu jëfi ci saw ni mooy Seyduna Muhammad. Ci Baay Laay, yaakaari jaam ñi jar naa way.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Makka la bawoo, mu jëfi ci saw ni mooy Seyduna Muhammad. Ci Maam Baay Laay, sunu yonent bi jar naa way.
Sallallahu alayhi.
Ku la wóolu texe, yow ku la weddi torox, ndax yaay Seyduna Muhammad. Ndongo Laay sama mooy Seyduna Muhammad.
Sallallahu
Ku la wóolu texe, yow ku la weddi torox, ndax yaay Seyduna Muhammad. Maam Baay Laay, maami Chérif Abdoulaye Thiaw jar naa way. Yàlla yaa nu teral, Yàlla yaa nu sagal, ñu gëm Seyduna Muhammad. Billaay, Yàlla yaa nu teral, Yàlla yaa nu sagal, ñu gëm Seyduna Muhammad.
Waaw wallaay, Yàlla yaa nu teral,
Wallaay, Yàlla yaa nu sagal, ñu gëm
Seyduna.
Jaayu leen, Yàlla yaa nu teral, yow Yàlla yaa nu sagal, ñu gëm Seyduna Muhammad.
Waaw wallaay, Yàlla yaa nu teral,
Wallahi, Yàlla yaa nu sagal, ñu gëm
Seyduna.
Jaayu leen, Makka la bawoo, mu jëfi ci sawu ni mooy Seyduna Muhammad.
Makka
Rasulullah, maami Abdullah.
Seyduna.
Jaayu leen, Makka la bawoo, mu jëfi ci sawu ni mooy Seyduna
Maam Limaamu Laay, Makka la bawoo, mu jëfi ci sawu ni mooy Seyduna.
Wallahi, Ndongo Laay sa maam, ku la wóolu texe, yow ku la weddi torox, ndax yaay Seyduna
Maam Limaamu Laay, ku la wóolu
Rasulullah,
ku la weddi torox, ndax yaay Seyduna.
Jaayu leen, ku la wóolu texe, yow ku la weddi torox, ndax yaay Seyduna
Maam Limaamu Laay, ku la wóolu
Rasulullah, maami Abdullah.
Seyduna.
Jaayu leen, ku la wóolu texe, waa ku la weddi torox, ndax yaay Seyduna
Maam Limaamu Laay, ku la wóolu
Rasulullah, maami Abdullah.
Seydina.
Ndongo Laay sa maam, ku ko wóolu texe, waa ku ko weddi torox, ndax yaay Seyduna
Maam Limaamu Laay, ku la wóolu
Rasulullah, maami Abdullah.
Seydina.
Seydi Abdoulaye, Yàlla yaa nu teral, Yàlla yaa nu sagal, ñu gëm Seyduna
Maam Limaamu Laay, Yàlla yaa nu
Rasulullah, maami Abdullah.
Yàlla yaa nu Seydina.
Ndongo Laay sa maam, Makka la bawoo, ay jëfi ci sawo ni mooy Seyduna
Maam Limaamu Laay, Makka la
Rasulullah, maami Abdullah, Seydina Muhammad.
Macha Allah, macha Allah. Ah, li neex na Seydina Issa, tubaarkàlla, macha Allah.
Ñu ngi lay ñaanal wéru baat, leeru baat, yal na leen ko Yàlla defal barke Seydina Limaamul Mahdi. Kontaan nañ torop. Bu ko defee, Maam Ndongo Sangala Sall, damay ñëw ak yow ci sama deuxième question. Ndax wax nga ñu Seydina Limaamul Mahdi yu alayhi salaam,
Li mu fi fekk.
Avant muy woote, lan la fi fekkoon?
Dëgg la, dëgg la.
Gañe na ko, macha Allah, te teg nañ ci bët.
Dëgg la.
Waaye tey jii diine ji am na fu mu toll. Ñu xaymeem ko lool, bëgg ko lool. Waaye bëggoon naa laa laaj loolu tamit, question la. Kan moo xëccal diine ji, taaral ka ba mu yegg si fii tey?
Dëgg la. Waaw, diine ji dafa am fu mu jóge, am fu mu egg si tey. Mu nekk loo xam ni lu jar di fàttali nit ñi la. Mooy nit saful nit, Yàlla moo saf nit. Ndax Yàlla moo yor puudar bi nga xam ne xëy na ku mu ko sànni ku nekk rek nga neex nit. Mais saa yu Yàlla nekkee ci, nekkul ci yow. Parce que ñaar dafa am, ñi ni ràññeewagul ko. Dafa am alaa inna xisbullah humul muflixuun, am alaa inna xisbu seytaan humul xaasiruun. Dafa am ñoo xam dañuy supporter, ki ñuy supporter Yàlla la àndal. Ñooñu seen njëlbeen mën na néew, am ay jafe-jafe, ñu dund ay jafe-jafe, mais ba fa muy mujj rek ñooy am ndam àddina, am kàllaaxira. Nit nag su ànd ak seytaane, maanaam ni Yàlla amee ñu mu samp, noonu la seytaane am ñu mu samp. Pour saa su nekk nit ñi bañ a fekki li Yàlla moom te ñëw ci li mu moom. Yàlla yi nag ña mu samp lay seen mission mooy nit ñi bañ a bàyyi li Yàlla moom, dem fekki nit ñi fële. Moo waraloon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni man laa waliya lahu fa seytaane waliyu wa yaquudu ila rada. Képp koo xam ne dafoo Yàlla kilifa, mu ni seytaane doon sa kilifa. Te wa yaquudu ila rada, bu nekkee sa kilifa da lay ñor di muy neex, nga foog ne fu neex la la yóbbu, fekk nag daf lay yóbbu ci alkande. Te loolu mooy mission bi. Léegi nag lu jóge ci Yàlla delluwaat ci Yàlla. Waaw, minallaahi ilallaahi, lu bawoo ci Yàlla rek ci Yàlla lay jëm. Sunu xol yi Yàlla moo ko moom. Sunu xol yi Yàlla lañ ciy yëg, moom lañ ciy sentir. Waaw, lu jógee ci Yàlla bu duggee ci sunu xol rek dafay neex. Lu neex nag ñaar la: lu neex loo mën a jariñoo, di ko yëg foo toll, ak lu neex loo xam ne benn diir la, dootoo ko yëgati. Parce que soo ànd ak seytaane supporté ko, loo am ci àddina lu mu neex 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 neex, boo duggee bàmmeel rek rëccu, mel ni ku musul ñam lu neex ci kaw suuf. Waaye nag mettitu ko ànd ak nitu Yàlla dafa tax. Waaye saa yoo duggee ci biir suuf rek yëg ni loolu kat ab xéewal la. Moo tax sanga bi tegoon tànkam ci wala tàkkasaru maala dunya bal tàkkasaru xayral axira. Lu tax mu ni huwa la si yurisu ni'ama, da ngay donn. Dafa am ñoo xam ne dañuy donn, ñoo xam dañuy donn, am ñoo xam ne dañ leen di donn. Mahdi yoog Isa duñ donn, dañ leen di donn. Moo tax ñu naan imaamul Mahdi yu teg ci muntazar, mooy ki ñuy ndégani ko di ko xaar. Moom xaarul kenn, mais dañ koy xaar. Bàyyi am ko muy xaar, moom dañ koy xaar. Moo tax bu la rombee boo ko gëmul dootoo ko gisati. Ak loo defar ci kaw suuf di ko xaar dootoo ko teg ba, parce que moom xaaru la, moom dañ koy xaar. Ki ñuy xaar nag moom heure am la xam. Bu heure ba jotee jot na. Leenaa ci nekk dañu koy xaar, gis nañ ko, gisuñu ko. Ka samsi talaat illam yara haula yara ba'dal haula. Loolu imaam, waaye imaam Xumayni waxoon ba nuy wax ci mbirum imaamul Mahdi, coow li bari, dafa ne en tout cas lu mënti am, ka samsi talaat illam yara haula yara ba'da haula. Jant la, Mahdi jant la, bu ko ñii gisul am nañu ko gis. Waaw, mu ne bu kenn sikki sàkk ci weddi ko, am na te day am. Parce que biñ demee ba jamono jooju, lenn ci borom xam-xam dañ ni est-ce que du programme bu Yàlla programme woon bàyyi ko. Xam nga boobu kon seytaane ngi leen di man. Parce que ñoom dañ mujjee gi biñ demee ba amatunu nag fu nu teg seen tegtal, dañuy léegi est-ce que lii Yàlla bàyyiwu ko, jotu kaa bàyyi? Waxoon na yonent bi dina am, mais est-ce que jotu kaa bàyyi? Mais déedéet, bàyyiwu ko, dafa fekk ni da nga séenu ba sonn. Waaye nag lii du weer koor, ndax weeru koor moom da ngay séenu dugg ci koor, séenu génn ci koor. Mahdi yu moom demewul noonu. Dafa am ñu ko Yàlla jagleel ñu war koo gis, am ñoo xam ne duñu ko gis. Mais pour Mahdi yu mën a réussir mission am, foo mu jël léppam jox ko Yàlla. Su ko deful du réussir. Parce que dafa fekk fan fekk na boobu islam taxaw na démb, mu taxawal ko.
Ba Yàlla ne que al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum islaama diina. Yàlla daal di koy gërëm ni ko gërëm naa islam, kontaan naa ci yow. Waa soxna Anta, koo oo yónni ko, bu sa xol tàngee ca la nga ko yónni, dootoo ko yónnee. Mais koo yónni mu ñëw, sa xol seede, di nga ko yónni. Waaw, bàyyi lay nag Yàlla da ko yónni woon démb, mu dellu si indil ko lu sedd xolam, mu ne ko des na, dama lay yónni waat. Waaw, yónninte boobu nag mu ko def. Loolu la nit ñi nag war a mën a seetluwaat. Mooy Laayeen ki ko sos du Seydina Isa alayhi salaam. Li tax ma ne du Seydina Isa mooy maam Seydi mosul wax ni man la. Moom dafa ni wa ma amartukum illa bi zalik. Ku mos a déglu ay kàddoom dafa ni awma lu ma leen di digal lu dul li sama baay digle woon. Waa léegi Yàlla dogal Mahdi ñu toog di ko xaar. Moom bi mu ñëwee bu jëlul léppam jox ko Yàlla comme ni ma la ko waxee, parce que al muntazar wax naa ne la kenn du ko topp, moom toppul kenn, dañ koy topp. Waaw, dafa am ñu ñu tuddee almuwaarisuun, mooy ñi nga xam ne dañuy doon. Maam li wax ñeeñ moo ko firi. Arab yi ak tubaab yi ñoo jiitu woon ci yoonu nabi boobu, sunu maam yaa ngi fi déggunu nabi. Mu ne waaye olof di xaar mu jug jamaana maam Limaamul Mahdi yu.
Tubaab yi ak arab yi ñoo jëkkoon ci yoonu nabi yoo, wolof di xaar mu jug jamaana maam Limaamul Mahdi yoo.
Waay subhaana jàmbu bañ borom doom teraanga am ngërëm ci yoonu laaxira kalaam du daa di am ku kay ramoo.
Huwa Limaamul Mahdi yoo, wa zaaka sayyidu
Ci ngay xamee ni mag ñi dañ mën way. Soxna Anta, xam nga lu neex ci way mooy di way nit koo xam ni kuy déglu way bi day xam ne jayoo ko. Xam nga moom la du moom, mu ne huwa imaamul mahdi wa zaaka sayyidi ahlillah. Xam nga tey boo demoon exemple nga dem France, daj fa coona te mu ranke, xëy Yàlla ubbil la nga am teraanga ñëw. Tey ñun yëg ni rek soxna Anta fi nii nangam ak nangam, soppe diw la, ñu ñëw fa pour jël li ne sa pochette. Parce que am na ñoo xam boo leen waxul lu sedd seen xol duñu ubbi seen pochette jox la ko. Waaw kay, mu ngi noonu. Waaw, léegi nag ci kaw lool rek jëmmi yuux ak Isaa ñam, ah soxna Anta ñëw na borom Paris, mais yow xam nga ni moom moo Paris.
Wallaay la ma fa daj.
La nga fa daj moom moo ko dëgg la, xéewal la. Mais même tey nationalité amoo ko fa. Même nationalité amoo ko fa. Mais li Yàlla di def moo di tey kon wax ji yow ku ko dégg na xam ne wax wayu jay la. Mais mag ñi lépp lu nu way rek da ngay xam ne lu wér la. Mu ne huwa imaamul mahdi, pourtant cooli cooli moom la. Wazaaka sax moom seydi ahlula gaa Yàlla yii di ñooñ Yàlla yi moo di seenub sanga.
Al-Mahdiyul muntazar dana soor dara.
Waaw, léegi moom la doon xaar.
Ndeysaan.
Léegi nag feeñam jege si na, mat na. Léegi ñun lu nu war mooy ñu jël sunu mbir jébbal ko ko. Kon bu ko defee du nu juum, du nu jaaxle. Léegi nag ànd gi mu ànd ak Yàlla moo indi mbiram fii. Parce que bi muy ñëw am na lu mu jotoon samp, dellu si waat am lu mu war a indi. Waaye awwalu xaa'ima bi millati imaamiya al mashhuriya bi ahlillahi, ki ko jëkk a samp ñoo dikka ba tax mu egsi fii muy Seydina Limaamu, ndax bu sampuwul woon samp ba du wéy. Ndax waxoon na ni sama dund gi Yàlla def na képp ku ma bokkal àddina, ku ma ko bokk lu sut naa la ba faw.
Wallaahi.
Te nekkul lu dul bi masiyat yi ci coob rek Yàlla. Teg ci ni bis bu ma génnee àddina sama bàmmeel dina tiim bàmmeel yëpp.
Wallaahi.
Mu ni ku may ziyaar si di nga yéeg.
Wallaahi.
Mu ni fa may tëdd dina kawe, ndax na ma leen di tiimee ci tëraay bi noonu laa leen di tiimee àllaaxira ci ay may.
Allahu akbar, wallaahi.
Loolu ci ay maxaamam la, parce que li lay gën a firndeel ni li muy wax dëgg la. Boo musaan wax àjjana, mu ne àjjana bu amul ndey, amul baay, amul xarit, àjjana boobu lu fa nit di def. Kon kooku am na cërub ràmm, moo tax mu dégge foofu. Mais man mi sama bopp moom yitteel, du keneen. Keneen tamit ci nit ñi boo ñëwoon ba àllaaxira Yàlla naa la noonu mi ne ngeen ko mën naa dugg ba pare xool. Mais moom xool yaatu ak dégg-dégg bi nga xam ne am na ko, macha Allah.
Tëj leen ko.
Ñu tëj ah.
Géej gi géej Tàkk tàkk.
Jeex na tàkk. Bu leen def ko bi passé de tàggatoo bi yëpp tegoo leen ko.
Dañ ko tàggatoo bi, dañ ko tey acca. Yaa ngi ci 40 minutes.
Maa ngi ci 40 minutes.
40 minutes, waaw. May ne fukk.
Acca.
Acca, léegi tëj tàggatoo nga jox ñu tàggatoo après.
Waaw, kon nga xam ni ma tëj, jox ko, ma tëj waxtaan bi jox la. Waaw, noonu la. Jël léppam jox ko Yàlla, kooku la nu askanale Yàlla. Boo gisee ñu ni li ittisaabiha wa tijaa'iha, dafa wéeru ci Yàlla, daal di sukkandiku ci Yàlla. Loolu tax ñu dàkkantal ko. Waaye nag fa innahu laa yaxlusu wala yanju ahadun min kawnihi abdallahi aw aduwwan lahu. Mënuma ko rëcc, kenn mënu ko rëcc. Foo nga nekk ñaar, noonu ko Yàlla wala soppeek Yàlla. Moom nag faxtaara haada saydi kawnuhu xabibuhu. Sanga bee tànnoon nag nekk soppeek Yàlla, Yàlla wóolu ko. Kooku moo samp diine ji, mooy Seydina Limaamul Mahdiyu sallallahu alayhi wa sallam.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ah, ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di sant Maam Ndong ci teew bi nga xam ni teew na fi, macha Allah, ci Ahlou Laye TV, macha Allah. Ñu ngi am mbégte bu baax a baax a baax, di la ñaanal, macha Allah, yal na la Yàlla fay, yal na la Yàlla dolle sàmm, yal na Yàlla dolle xam-xam bi. Am nañu mbégte lool. Ak tamit nag, wax dëgg Yàlla, mënuma laa fay possibilité bi, macha Allah. Sonnuma lool, damaa wax rek nga acceptel ma. Macha Allah, maa ngi la ciy sant bu baax. Di la ñaanal, yàlla na la Yàlla fay, Yàlla sàmm la. Di ñaanal tamit Jimbi ak Issa, yàlla na Yàlla defal leen jàmm, Yàlla wéral baat yi, Yàlla yóbbu leen ba international. Maa ngi leen koy ñaan, yàlla na ko Yàlla nangu ci barke Seydina Limaamu. Nit ñu baax ngeen, diine ji rek ku leen seen ngeen di dem rek xam nañ fi ngeen di dox, macha Allah. Ñu ngi leen di béggee bu baax, di leen ñaanal jàmm, xéewal ak mucc ak sutura. Di def tàggatoo bu dul tàggoo.
Waaw.
Di sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Waaye di la dog rek nga baal ma ko. Sant waa bërëb bi, ñaanal leen.
Waaw.
Parce que mbir bu dee jug rek, dañuy ñaan mu gën a jóg ci kaw.
Allahumma.
Kon ñu ngi ñaan bërëb bi Yàlla barkeel ko.
Amiin yaa rabbal Allahumma amiin.
Te yëkkati ko ba ci kaw. Ba lépp luy seen message wala fu ngeen bëgg a egg rek, Yàlla na leen fa Yàlla eggale.
Amiin yaa rabbal.
Macha Allah, ay sunuy soppe rek lañ fi fekk bi ñu dugg see.
Dëgg la.
Sunuy xarit rek lañ fi fekk, Yàlla na Yàlla barkeel lépp. Waaye di ñaanal waajur yi, muy sa yaay.
Wallaay ndeysaan.
Xamante woon di ñaanal sama yaay Maymuna Fall, ñu nekkoon nag soldaaru Serigne Ablaye.
Wallaay, wallaay.
Ñu nekkoon ay jàmbaar ci diine ji. Yàlla na Yàlla dolli seen leer fu nu tëdd.
Amiin, amiin.
Te tas nu seen barke. Di kontaan ci yow sa taxawaay. Ndax wax dëgg Yàlla, ku am waajur mu liggéey ci diine ji, am ci taxawaay bu am solo. Soo jugee jaar ci tànk yooyu, kon ñun ñëpp dañ lay ñaanal.
Dëgg la.
Yàlla na nga ko sut aw fan.
Amiin lay.
Yàlla nga deseeg barke wi.
Amiin, amiin.
Yàlla na Yàlla def ñu dégg la fépp. Yow it sa émission bi Yàlla na daj àddina.
Amiin.
Ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax, di jéggalu ci kàddu yi, di baal wax ñëpp.
Macha Allah.
Dafa fekk ni liñ bëggoon wax lépp sax mënuñu kaa wax.
Wallaay dëgg la.
Waaye ñu ngi leen di jéggalu, di leen baal wax.
Dañuy defaat beneen
Waa kay la, amul benn problème, incha Allah rabbi. Saa yu ngeen nu soxlaa rek, incha Allah, amul benn problème.
Bu ko defee ñu ngi leen di sant bu baax, di ñaan comme ni ko sang bi waxee, di ñaan lii di Sam Média TV daal di ñuy indil émission bu am solo biir, waddal ko ci biir Ahlou Laye. Ndax nag boo nee Ahlou Laye rek, ci àdduna bi ba mu daj, sa xel ci kër Seydina Limaamu lay daj, loolu la Yàlla def. Boo nee Ahlou Laye rek, sa xel ci kër Seydina Limaamu lay dugg. Boo nee Ahlu Bayt tamit, sa xel dugg ci biir njabootu Seydina Limaamu. Kon bu ñu indilee émission bi daan ñu koy defal, diñu ko tegal par vendredi, vendredi ji nga xam ne àjjuma mooy sangu bis yi. Ñu jël tamit njabootu xayru xalxilaay di ci teg émission boobu, doon na loo xam ne sori na ci suñuy xol, sedd na suñu xol, am nañ ci mbégte. Ñu ngi ñaan télé bi jëm ca kaw ca kanam, barki Seydina Limaamu, Yàlla na ko Yàlla def. Di ñaanal bu baax a baax a baax équipe bi yëpp, caméraman bi ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla yokk leen ba ngeen yëg ko. May nuyu ëttu kër Maam Baay Laay alayhi salaatu wasalaam, waaye Jàmmalaay AM New York, Ahlou Laye mondial, ñëpp maa ngi leen di nuyu, di ñaanal ñëpp jàmm, xéewal, mucc ak sutura. Yàlla nañu ko Yàlla boole defal ci baaxu Maam Baay Laay alayhi salaatu wasalaam. Di wax ne ko axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamina.